أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Ñoo ngi sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa majmuwa bi ñépp nag, di nuyu bu baax Sëriñ Mbàkke Jóob mi nga xam ne moo ñu dalal ci groupe bi, joxuñu itam tem. Xam naa tem bu ñu bett la, te mooy fan la wahaabi yi jëme ndawi tasawuf yi. Loolu mooy tem bi. Wahaabi yi ñu ngi ommat ndaw ñi, mais ommat bi ñu ommat ndawi tasawuf yi fan lañ leen jëme? Loolu mooy tem bi. Ila ayna taquudul wahaabiya shabaab tasawuf. Sëriñ Mbàkke Jóob, wahaabiya yi ommat gi ñu ommat ndawi tasawuf ak yeneen ndaw ñi, te mooy ndaw yi rek, am na fuñ leen jëme, waaye fañ leen jëme baaxul, ndax dañ leen a ubbil buntub réer, waaye ñoom ndaw ñi xamuñ ni ci ak réer lañuy tàbbi. Dañoo omat ndaw ñi jëmaleen ci ak réer, ndax Iblis foofu la jaar. Bi muy xuloog sunu boroom dana ko la attaxidanna min ibadika nasiban mafruda wala udillannahum, danaa leen sànk. Sànk googu nga xam ni Iblis moom la waxanteeg boroom ne danaa ko def jaam yi, wahaabi yi ñoom lañ noonu lañ fas yéene def ndaw ñi, alak leen. Waaye réer gi ñu leen di réeral, daañu jàng alquran de, daañu leen jàngal xadis de, waaye niñ leen koy jàngale moo baaxul. Ñu ngi leen di jàngal alquran, ñu ngi leen di jàngal xadis, waaye niñ leen koy jàngale ak téere yi ñu leen di jàngal ñoom yooyu ñoo jagul. Moo tax mën nañu duy lu bari waaye du dara. Moo tax ñoom wahaabi yi istadallu bil ayaati wal ahadith fi gayri mawdiiha wifqa hawaahum wa nasaru alfahma almaghluut lil ayaati wal ahadith wa talbiis. Ñoom dañuy tegtaloo aaya yi, di tegtaloo ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye fii gayri mawdiiha, ci lu dul palaasam lañ koy teg, ci lu dul palaasam lañ koy teg. Wifqa hawaahum, ñu dëppale ko seen bànneexu bakkan. Te xam nga ne bànneexu bakkan ku ko jiital ci benn masala doo àtteel Yàlla, doo waxal Yàlla. Looloo tax nag ñoom wa nasaruul fahmal maghluut, ñu tasaare déggin boo xam ne déggin bu bon la ci seen téere yi, nit ñi di ko jàngale ba suñ jonni tey. Lil aayaati, ñu tasaare déggin boo xam ne déggin bu bon la ci aaya Yàlla yi, wala ahadis, waaye wa talbis. Waaw, wa talbis boole ko lëntal nag, lëntal rek. Kon ñoom ci ak réer lañ leen jëme. Te nit bu fexee yow ba xamoo Yàlla, wéegoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu bëgg ci yow ci yàq ko rek da koy def. Moo tax bunt boobu lañ jëkk ko jaar. Moo tax Yàlla jiñ gëmloo ndaw ñi, Yàlla jooju yow mën nga koo dessin. Yonent biñ gëmloo ndaw ñi, yonent boobu yow mook bant bu taxaw ñooyam. Kon ci ak réer lañ leen ommat jëme. La Iblis waxoon Yàlla ne danaa ko def sa jaam yi, ñoom loolu lañ fas yéene def ak ndawi tasawuf yi, te mooy wala udillannahum, bëgg leen a sànk. Te xam nga nit boo xasee ba sànk ko, ba xamul lim war a xam, lim war a xam, bu boobaa loo bëgg ci moom mën nga koo def.
Ndax du mën a wéral ngëmam, du xam li ko war, day tëñëx tëñëx rek, mu'tasifan mu'tasifan. Ñaareel ba mooy ommat na ndaw ñi, ndawi tasawuf, bëgg leen a jëme fan ila adami taazimi nabii sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax yow bi nga nekk ci tasawuf am nga ay sëriñ yoo xam ne seen dundu gépp dañ koo tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg laa jële ci kilifa googu yóbbu la ci ñoo xam ne teguñ fenn yonent bi. Ndax am na ci kilifa yu wahaabiya yi ñoo xam ne diñ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deena, deena, comme que deena te mbindeef la comme ñun, munul ci ñun dara. Daal di daan ne yat wi ngay gàddu di ci rey sa jaan wi, di ci rey ak jaan ji la nar a mat, di la rey, di la reyal jiit ji la nar a fet, moo la gën a mën a jariñ yow fi mu toll nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal loolu, seen kilifa yi ñoom loolu la ñuy wax. Kon yow boo gëmee ne wahaabi bi ci dëgg la nekk, wekk na yonent bi, yow nax na la. Ndax yow kilifa gi nga am, bu fekkee suufi yi nga ndaw, yow ndaw li nekk ci tasawuf, kilifa yi nga am yépp dañoo jeexal seen dund ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wahaabi yi ñoom nee nañ yonent bi, ñoom dañuy wax ne bashar huwa basharun misluna, mbindeef la comme ñun, mbindeef la comme ñun. Kon ñoom ñu ngi ommat ndaw ñi jëme leen ci ñàkk a weg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk a weg ahlu bayti yi, ñàkk a weg ñu baax ñi. Am na ci ñoom ci kilifa yi ku mel ne Ibnu Usaymin, moom dafay wax ne Muhammadun ashrafu xalqillah, kenn waru koo wax, kenn waru koo wax, ndax ki koy wax wuuru ko ba xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ji bindeef wala déet. Seetal loolu. Ñu ne ko luy sa tegtal ci loolu? Mu ne wa yaxluqu maa laa taalamuun la Yàlla wax. Yàlla nee na danaa bind loo xam ne xamu leen ko. Kon nag boo nee asrafu xalqillah waroo ko wax, ndax wóoru la ba xam Yàlla bind na ku gën yonent bi wala déet. Subhaanallah, allahu akbar. Te kat kooku mufti la ci ñoom. Réere yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg foofu, ñàkk a weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg foofu, ñàkk a weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg foofu, ñàkk a weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ne kii noddu bu noddee ba pare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko war a rendi. Moo tax sax am na kuñ ci rey koo xam ne nodd na ba pare, bi mu noddoo ba pare ñu rendi ko. Yow mi ndawu tasawuf nag, na nga xam ne wahaabiya bi wax subhanallah ak di nasal baat foofu la la jëmee, foofu la la jëmee pour yow ngay diingat yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tuutal, di ñàkk weg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñàkk weg saxaaba yi. Ñetteel ba mooy ñu bëgg a ommat ndaw ñi ila nashril fawda wal balbala fi diin wal fatawa wa nasril ixtilaaf. Ñu ommat leen, ommat ndaw ñi bëgg leen a jëme fan ci ñuy tasaare ak reewende. Fawda mën nañ koy firee reewende. Wal balbala fi diin, ubbee ci diin lu la neexe, wax ci diin lu la neexe, jàngale ci diin ji nu la neexee. Waaw, wal fatawa, ñu def ay fatawa yoo xam ne dara baaxu ca. Wa nashr lixtilaaf, waaye itam ñu ommat leen ne lépp lu mënte dañ coo war a wuute. Moo tax sax mazhab ay amuñ benn mazhab bu ñu tënku à 100%, amuñ benn kilifa boo xam ne dañ koy déglu 100%. Lu tax? Parce que dañoo indi, bëgg a indi ixtilaaf ci kaw suuf. Nit ki am na xorriya taabir, nit ki am na xorriya ci def lu ko neex. Moo tax ñoom wahaabiya yi jaalul awaama yatataawaluuna ala ulamaai diin alladina shaaba sha'ruhum fi l ilmi. Ñu bëgg a def ñi nga xam ne ñoom seen njàng soriwul, ñu bëgg a def ci xale yi nga xam ne ñoom seen njàng soriwul, ñuy sutanteeg xam-xam ña nga xam ne ñoom màggat nañ ci xam-xam. Ñeenteel bi nag, ñeenteelu tomb bi fi ñu ommat jëme leen fa, jëme fa ndaw ñoom wahaabiya yi, ñoom wahaabiya yi ommat gi ñu ommat ndawi tasawuf ba gën a génn ci tasawuf, Ñeenteel ba fañ leen jëme mooy qaadu shabab ila taswihi l islam wala awdati ila al jahiliya. Ñu omat leen jëme leen ci tilimal lislaam, xar kanamu lislaam lañ bëgg a tilimal, delloo leen ca jaahiliya ya nag. Ci ñetti mbir lañ koy defe: at tatarrufu diini yi, tadaif al ahadith as saxiixa, al abathu fi tafsir al quran. Daañu fexe ba def ci ñoom at tatarrufu diini yi, te muy ëppal ci diine, jéggi dayoo. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: iyaakum wal xulu fi diin faqad ahlaka al xulu man kaana qablakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: maa ngi leen di dénk ngeen bañ a ëppal ci diine, ndax ëppal ci diine kan moo alagoon ñi leen fi jiitu woon. Te ñoom dañuy oote jëm ci tatarruf, teengal ci loo xam ne kat bàyyi nañ loo xam ne maanaam ci loo xam ne maanaam dañuy teengal luñ wërta teengal, di oyofal loo xam ne waruñ ko woon a oyofal. Lu mel ni ki fen ñoom daanaka dagalal nañ ko, ndax démb rek ci groupe bi am na ci benn wahabi boo xam ne dane wala alxaqu thabit, benn waay bu ne tijaan yi ñoom dañoo wax ne ku génn ci seen, dañoo wax ci seen téere yi ne ku génn ci tariixa tijaan yi yéeféer nga, génn nga ci diina. Ma ne ko indil ma ko, mënuma koo indil. Ma ne leen nag lii mooy seen aada. Ñaareel ba mooy li tax ñu bëgg a tilimal lislaam, nga gis ne ñoom ommat gi ñu ommat ndawi tasawuf, bëgg leen a jële ci tasawuf, fan la leen jëme? Ila taswihil islaam. Dañuy tilimal lislaam, ñaawal xarkanu lislaam, wala awdati ilal jaahiliya, jëme leen ci ak réer, delloo leen ci jaahiliya yi. Ci ñetti tomb la ñuy jaar. Benn bi mooy atatarrufu diini li hadmi diin, mooy ëppal ci diine pour màbbu diine. La sëriñ Cheikh doon wax naan tabax jàkka ngir màbbu diine. Ñoom nag dañuy def atatarrufu diine yi, di teengal ci diine ji, waaye teengal bi ñuy teengal pour màbbu diine tax. Seetlul ñoo xam ne dañuy wax ne dañoo war a màbbu xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàqali ko jàkka ji, ndax niñ koy ziyaara baaxul. Xool tatarruf boobu, dem ba ne fi yonent bi juddoo ak daaru arxam ak kër gi yonent bi nekkoon ca Madina dañ koy màbb. Seetal loolu lépp loo xam ne aaxar la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom bugguñ ñu teg ko bët, ñoom wahaabiya yi. Loolu lépp di woote nag ci at tatarruf ad diini li hadmi diin. Ñaareel ba mooy tadaiful ahadis saxiixa. Dañuy fekk ay xadis yoo xam ne xadis yu wér la, waaye dëppoowul ak seen ngédd, seen ngir li ñu nekk ñoom, li ñuy woote ñoom wahaabiya yi, ñu tànn xadis yooya wéradil ko, wéradil ko, fexe ba matn bi wéradi, fexe ba sanad bi du normal. Waaw, lu xadis bi wér wér wér, bu fekkee dëppoowul ak seen ngir rek, ñoom dañuy fexe ba lottal xadis bi, est-ce que wér na? Ñetteel ba mooy fi ñuy jaar pour tilimal l'islam mooy alabatu fi tafsiri quran, fo gi ñuy fo ci firi gi ñuy firi alquran, fo gi ñuy fo ci firi gi ñuy firi alquranul karim. Kon xam naa tey loolu la ñuy indi ci leçon yi, wala ci leeral bi ñu sàkk woon ci ñun, te mooy thème bi mooy fan la wahaabi yi ommat ndaw ñi jëme. Indi naa ay tomb. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu ak tënku ci tasawuf. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah. Waaw, kon xam naa mbokk yi lii lañ jot a indi tey, indi wuñ sax lépp, waaye lii lañ jot a indi tey ci liñ seetlu woon ne fi wahaabe yi ommat ndaw ñi jëme leen. Yii nag yu tut laa ci tudd, indiwuma lépp. Xam naa ba beneen yoone ñu continuer thème bi incha allah. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di nuyu ñëpp. Wasalaamualeykum.